Kan moo foog ni liy dundal doomu aadamaa ngi ci loxoom? Kan moo mën a am naagu, fit wu dëgër, xel mu dal, ndax nguur ak pouvoir ba defa ni lépp luy dogal mu ngi ci loxoom? Dañoo génn ci àll bi, won dëkk bi ginnaaw, muy ville. Ville bi oto yi di daw, ville bi nit ñi dul nelaw guddi, ville bi am courant ak ndox, ville bi waxambaane yi di noos, ville bi borom barke yi am xemmemteefu dëkk di tabax ay immeuble ak étage. Dama ko won ginnaaw, wëlbatiku jàkkaarloog moom. Ki jiite dëkk bi munta fexe ba ñi fiy joxe dépense ñépp jële dépense bi ci poosam, munta fexe ba ñi fiy lekk ñépp mu xam ñaata tibb la ñuy lekk. Kon munta fexe ba xam ñaata mbindeefu Yàlla ñoo dëkk diggante fii ma nekk ak dëkk bi. Am na jaan, am na yalt, am na jiit, am na gunóor, am na sindax, am na mbóot. Ndax ñooñu duñu ay mbindeefu Yàlla? Loo may tontu? Axakay. Ndax ñooñu duñu lekk, duñu naan? Loo may tontu? Axakay. Ndax ñooñu duñu nelaw? Loo may tontu? Axakay. Ndax kii ci di dëkk bi moo leen defal fu ñuy nelawe? Déedéet. Ndax mun naa def opération bu mu faagaagale mboole mbindeefu Yàlla yi? Xalaatu ko. Ndax moom kon njort na ni liy wadde ci poosam wala ñamu mbaam wi njabootam di tuuri muy dundal animaux yooyu mu tudd dëkk tey ci àll bi woon dëkk bi ginnaaw? Xam na ni mënu ko te wërsëgam matewu ko. Lan moo tax kon mu jàppee boppam buur, foog ni moom mooy dogal lépp? Yeewu leen ci seen xel. Xanaa xamoo leen nii wërsëg wi Yàlla ni danga koy am, yatiika min xaysu laa yaxtasib, day ñëw te kenn mënul te mu yegsi. Foo ko foogiwul, noo ko foogiwul lay ñëwee. Kenn amul pexe ci jéem lenn ci wërsëg wi Yàlla tudd ci yow. Lu tax ngeen di ragal bay topp nit comme yéen, mu leen di këll-këlle ay kàddoom di dañ, te ngeen teg ko ci fi mu leen jiitee, ànd ak ñi mu àndal jiite leen, te bu waxam dañee doo leen ko ñimee manifester? Ngeen di dund ci souffrance, bëgg xemmee mu dëkk ci ville, tax ñu leen di xañ ndox te doo leen kaas, ñu leen di xañ courant te doo leen wax, ñu leen di xañ tawat bëgg faju te doo leen mën a faju. Boole ci paj mi sax dañu leen koy jaay comme ni ñu leen di jaayee ndox ak courant. Boole ci dem ba fi ngay taxawal sa oto sa buntu kër, ñu ni danga koy fay. Waaw, lan lañu doyati ville? Bu dee boo naanee da ngay fay, boo lekkee da ngay fay, boo dëkkee da ngay fay, fi ngay teg sa dàll da ngay fay, fi ngay teg sa taabal da ngay fay, sa oto bi ngay xëyee ci sa buntu kër gi nga koy taxawal da ngay fay. Waaw, lu ngeen di xëccootu dem ci ville? Bu tax ngeen foog ni ñi nekk ci seen kanam ñu leen di wax ay soi-disant kilifa, ngeen mel ni ku leen ragal, doo leen leen wax dëgg. Lu tee ngeen dummóoyu gaa yi def politique te seeni kàddu li ëpp du dëgg? Lu tax ngeen gëm lu nekkul dëgg? Gis nga ñii yoruñu seen wërsëg te mënuñu leen a dundal. Fi ngeen nekk nii dëkk fa ñoom moomuñu ko. Li ngeen di lekk joxuñu leen ko, li ngeen di sol joxuñu leen ko, ni ngeen nekkee seen njaboot joxuñu leen ko, joxuñu leen kantan bi ngeen di nekk seeni jabar ci seeni nekk, joxuñu leen xam-xam, xel muy nàcc bi ngeen di contrôler seen njaboot. Kon lan ngeen am ci ñiy woowee seen bopp ay kilifa te nekk ci bopp réew yi, am ay takkatel ndomba tànk te di ay nit comme yéen, te li ëpp ci seeni ay kàddu di kàddu yi nasaxa xandang? Gëm leen fii ma nekk, wan leen dëkk yi mag yi ginnaaw, def distance, waññeeku geestu dëkk yi, xool lan la leen di coûter. Dund gu cher te xat, espace yu xal yu xayadi te salte, def defu maa tey bu àndut ak yar, waxu maa tey ak lu ma neex gu àndut ak xalaat, ñàkk yar bu lépp dañu koy copier ci ñi ñuy wax soi-disant kilifa, te fa ñu nekk politique teg leen fa, ba tax ku deful politique ñu jàppee la dof mbaa noon. Yooyu ci aw doxalin war naa delloo si, war naa bàyyeekoo fii, ñu delloo si suñu xel tey xalaat te xam ni Yàlla Moo bind àdduna te daf ñuy rey te duñu fi yàgg. Kan moo xam ni suba dala fi fekk? Bàyyi leen jël seen dund teg ko ci nit, di xeex ndax nit, di topp nit ki, di gàddu kaaraangeem, di lekk sandwicham, di dugg ci kaaram, di sol mbubbam mu la jëndal mètre 500, di ko défendre ci lu dul dëgg. Amul idéologie, amul xalaat te du la wax dëgg. Yeewu leen, yeewu leen. Ñi nekk ci géew politique yi dañu leen di nax. Yeewu leen, ay nit ngeen. Xam leen seen daraja ak seen maxaama. Seen yaay yi liggéey lu ñu leen lu tax ngeen des rek di toppaate toppaate goo xam ni wutalu leen ko soglaay. Toj leen seen xel yi, nàccal leen seen xalaat yi te jël seen responsabilité en main. Xam ne liy tabax seen ëllëg, liy defar seen avenir, liy ñoŋal seen pas-pas, liy dëgëral seen gëm Yàlla, yéen a koy utal seen bopp. Waaye topp ci nit du leen ko may. Muy tundiku leen gars yi di leen wax lu dul dëgg te naan ñooy seeni ay kilifa. Ku sonk ku fonkul kàddoom ci wàllu dëgg, bu leen nangu mu doon seen kilifa. Xalaat leen, xalaat leen te xam ne xumb xumb yi nekk ci ville yi, nga xam ne lépp dañu koy jaay, dafa yàqu ëpp li ñuy defar. Dee leen jékki-jékki di gestu fa mbumbaay mi nekk, ngeen distancier ko te xoolaat xam ni mbumbaay mi ay caaxaan la. Mbokk yi, aimé leen seen chaîne MMD Média. Bu leen image bi jaaxal de, na leen kàddu yi yee ngeen bàyyi ci xel te xam ni fii Yàlla donga fi nekk. Yaa ngeen jëf.